صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si biir chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen chaîne Khidma 28, ñëwaat nañ rek di wéy di waxtaanee jaar-jaaru sëriñ bi diggante Mbàkke Bawol ak Njaareem, comme ni ñu leen ko defale woon. Toppe tànk sëriñ bi nag indi nañu ci barab yu bari ci diggante ñaari dëkk yu sell yooyu, waaye waxtaan wi dañ koo tàmbale woon ci dëkkub Mbàkke Bawol bi nga xam ne fa la sëñ bi feeñee. Indi leen nag barab yi nga xam ne jaar na fa yépp. Waxtaan wi ci tegu ci lañ leen indilee dikkub sëñ bi Ngaabu Sànqaay ak Dala Ngaabu. Tey nag suñu waxtaan dañ koy amal ci dëkk bi nga xam ne moo ci tegu, moo ci topp ci yoon wi, muy Xuru Mbàkke. Waaye nag dañuy boole Xuru Mbàkke ak Turandoo def ko waxtaan, ndax ñaari dëkk yooyu di fa sëñ bi ñëwee dafa nuru melo. Xuru Mbàkke, xam ngeen ne bii sëñ bi feeñee Mbàkke rek, fa la ñu ànd ak ay waajuram, muy Maam Mor Anta Sali ak Soxna Jaara. Ñu njëkk dëkk Njaakaan, bañ fa jógee noonu sëñ ci xuru gi. Ñaareelu ñëw bi nag mooy bi nga xam ne sëñ bi jóge na Njaareem 1919, ñëw di seet si sancub sëñ Bay Jaxate bi, waaye di seet si wàllu barabu rakam jooju di Maam Balla Abibulaay bi nga xam ne fa la desoon ci sanc bu njëkk ba. Kon ñaareelu ñëw bi Njaareem la jóge ñëw Xuru Mbàkke. Boo xoolee it Touré Ndulo, ñëw ba noonu la demee. Sëñ bi Njaareem la jóge ñëw Touré Ndulo, doon seet si magam ju jigéen ji ñu wax Soxna Faati Anta, ma nga xam ne moom doon moo nekkoon ci dëkk boobu, nekk fa ak sëriñam ko ñu wax sëriñ Moodu Faati Touré. Ci ñaari waxtaan yooyu yëpp dana indil ay kilifa yu dëkk ba yoo xam ne dana ci indi ay leeral yu mat mat sëkk. Bi ci njëkk mooy sëñ Abdoulaye Jaxate te di sëtub sëñ Bay Jaxate di xalifaam. Waaye bu ñu demee Touré Ndulo it dinañ indi waxtaanu sëñ Baara Touré mi nga xam ne moom it sët la sëñ Moodu Faati Touré mi nga xam ne moo yoroon soxna Faati Anta di mag ci sëriñ bi. Kon ñu njëkk a déglu sëñ Abdoulaye Jaxate ca Xuru Mbàkke.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi nga xam ne yéen a baaxoo topp seen chaîne bi nga xam ne mooy Khidma 28 TV, muy chaîne bi nga xam ne moom moo leen di toppal tànki sëriñ bi, wala muy chaîne télévision bi nga xam ne mooy la chaîne qui suit les traces du Cheikh. Tey nag ku gis décor bi xam ne ñu ngi fii ci Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke nag bu ñu ko waxee, wax cosaanul sëriñ bi, wax ay yu bari ci jeexit yoo xam ne nii ay warabi siyaar la yoo xam ne ak barabu sàkku barke yoo xam ne sëriñ bi bàyyi na ko fi. Bu ñu waxee sëriñ bi nag, sëñ Mor Anta Sali lañ jubloo leeral ba noppi ak soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi mi ñaari way juróom yu sell yooyu. Sëñ mag bi soog a dikk, ñu fekk fi nag sëñ Abdou Jaxate mu sëñ Mourou Jaxate mu sëñ Mbay Jaxate, muy kilifa ak dëkk bi. Moom mooy taarixal ñu dëkk bi rek ba noppi ñu soog a tàmbalee dugg ci waxtaan wi.
Waaw kay, taarixu dëkk bi moom mooy daanaka li ñu tënk léegi, li nga junj nga ko léegi, muy sëñ Maam Mor Anta Sali ci boppam moo fi ñëwoon fekk si fi nijaayam sëñ Maam Mor Binta Kan, sëñ Mouhamadou Binta Kan mi ngeen di faral di gis ci kii sëñ bis téere sëñ Basiru bi Minanul Baaxil Xadiim, moom la fi fekk si woon. Bu mu dikkee itam moo doon kër nijaayam, fa la daloon. Nja nag suñu diggante moom def naa dem ngeen fa léegi, def naa toll na ci 1 kilomètre wala lu ko manqué tuuti wala lu ci wala daal ci la toll. Maam Ahmadou Bint Kan moomu nag moo waxoon sëñ Moor ne ko nga sanc fii ci xur wi, ndax yow yaa ngi ak loo xam ne foo ne dara fekk la fa. Moo ko sancloo woon fii. Loolu taxoon ñoom ñooñee ñoo doon wax xuru waa Mbàkke. Loolu moo waral ñuy wax fii xuru Mbàkke. Lu bari itam fii la ko sëñ bi defee, ndax dañuy wax ne at mi sëñ bi ganee jamono ci Mbàkke Bawol, at moom rek la fi sëñ Maam Mor Anta Sali ñëw ànd ak Soxna Jaara ak waa kër gi yëpp, ñu ñëw sanc fii, nekk fi diirub 8 at.
Waaw, li fi dëggal waa kër sëñ Mbay Jaxate mooy ndigalul sëñ Tuubaa rek, ndax sëñ Mbay bi sëñ bi jógee ci tukki bi ba ñëw fa mas a nekk, nekk na fa ak moom ba ñu nekk njaarim, mu nekk fa ak moom sanc ba sanc fii ci magasin yi fi ñu xojal, fi la jëkkoon sanc def fi daara. Gannaaw gi la ko sëriñ bi woolu mu ñëw, mu yebal si ko fii. Li tax mu yebal si ko fii itam mooy rakkam ji nga xam ne fi la ganee jamono, muy sëñ Abibulahi mii xam ne fi la ganee jamono, fi lañ ko bàyyi woon ba dem sanc Poroxaan, ba sëñ bi jóge fi ba dem ba lu bëri xew fi, ba sëñ bi dem ci géej gi ba ñibbisiwaat, bay warum murit tax bi ba sëñ bi dem ci géej gi ba ñëwaat, loolu lépp maanaam ab gent la, dëkk bi mujjoon na ko doon ab gent. Waaye nag sëñ Abibu mii la wax ne moo ko doon laaj, moom la sëñ bi wax ne moo ko doon laaj wéetal ci diggante yooyu yëpp li muy gudd gudd ba lim nekk ci tukki beeg yëpp da ko doon laaj ay wéetal. Moo tax mu ne ko nag man de Abibu moomee daf may laaj wéetal, waaye barki démb diir bi mu nekk ci tukki mi may laaj wéetal, waaye barki bii nag nee na ma ni nga ma mujjee gannaaw de, su ma leen mujjee woon gannaaw duma la bàyyi nga wéete nii, kon nag ñëwal dem fa. Boole ko ku ñuy wax Matar Ndiaye Sakho fii ci teen bi fi ngeen ne woon nii rek fa la dëkkoon, moom moo dikkoon doon mandargaal barab bi di ko wan, ba wan ko defe naa fee la ko jëkkoon wan sax ni ko fa la Abibu nekk. Waaye bi sëñ bi dikkalee boppam bay seet si sanc bi nag, moo joxe tegtal ci ne sëñ Abibu nekkut fee, fii la nekk, ba yebal fi nag koo xam ne moo indi mandargay lépp lu fi Maam Mor nekkee woon. Moo wane barab bi ne ku ñuy wax sëñ Balla Fall, ku ñuy wax sëñ Balla Fall xel bi sëñ bi demee ñëwee ba seet si sanc bi ba noppi, moom la fi yebal, moo ñëw fekk sëñ bay fee dongay nekk kii ba foofa la sëñ bi jëkkoon a def ab néeg, def fa mbaar. Sëñ Moussa ñëw fa fanaan si fa guddi àllarba ci ngoon ba sëddi alxames di 12 fan ci aw diggi, sëriñ bi ñëw fi fekk fi sëñ Bay, leeralal ko, yendu fi, rëdd jumaa yi, rëdd jàkka ji, julli fi tisbaar, julli fi takkusaan. Foofee la jullee yor yor, rëdd jàkka ji, julli fi tisbaar, julli fi takkusaan. Bañ génnee nag leen sëñ Bay fii la bu nekk, joxoon ci wàllum ndeyjoor gi, ne ko bu ma ñëwee dinaa fi yebal si Balla Fall. Balla Fall nag ba mu ñëwee moo leeral li lépp ba wane barab bi, génn fi màndarga ne fii laa ko dencoon.
Ci wàllu moomeel sëñ Tuubaa ko moom. Muy dëkk bu mag comme ni ko sëñ bi junjee, muy bu am histoire ci yoonu murit. Sëñ Tuubaa bàyyi xel bu mu ko bàyyi xel moo tax bi mu yebalee sëñ Bay Jaxate ak Seex Ibra ñu sanc ko ci atum 1918, terewul moom ci boppam ci déwén sa ñëwal na fi boppam ci autorisation boo xam ne ñaanoon na ko foofu ci bi mu nekkee résidence surveillance ban may ko ko. Teewul maa luy xat-xat ñëwal na boppam fii ci 1919 ja, maanaam ci déwén sa. Ju yenn fi, julli fi yoor yoor, julli fi tisbaar, julli fi takkusaan, ba jàkka ji ñu jullee moo ko doon moom ci tànkam joxe ndigal ñu fiy jullee.
Waaw mbokk yi, kon mu ngoog, déglu nañu sëñ Abdou Jaxate, xalifa sëñ Mbay Jaxate, ak rakkam sëñ Moodu Jaxate ci ñaari ñëw sëñ bi foofu ci Xuru Mbakke. Leer na nañ. Dañuy wéy di déglu nag sëriñ Baara Touré, moom it mu indil ñu waxtaan ci dikkub sëñ bi foofu ci Touré Ndula, ñu déglu ko.
Barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, ñu ngi fii nag ci Ndula, ndax barab bi ñu nekk, jëmm ju baax ji ñu dendal dana ci dikk ginnaaw bi mu nuyoo ba muy sëñ Bara Touré, bokk fu mag fu baax fu ñu ràññee bi. Kon xam naa dañ koy joxe ngir gàttal mu dugg ñun ci waxtaan bi ginnaaw bi mu nuyoo ba noppi, xam la boppam tuuti incha allah. Bisimilah sëñ Bara.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf ci tànk yi ngeen dox ba agsi fii ak coono yi ngeen jànkonteel ci yoon bi yëpp ngir xent lu baax bokk ci jaar-jaari Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba. Pàkk bi dafa bokk ci pàkki barkeel yi nga xam ne li ñuy taamu fépp mi ngi fi. Bokk na ci ñëw Sëñ Tuubaa fii, barab bi nga jàkkaarloo, Sëñ Tuubaa ñëwoon na fi, julli fi ñaari rakka, julli yoor yoor, fekk si woon fii itam ay mag yu baax yu sell. Bokkoon na ci ku ñuy wax sëriñ Modou Fati Touré ak sëriñ Massamba Touré, ak itam soxna su baax suñuy wax soxna Faati Anta Mbàkke, ñu koy wax soxna Faati Anta, muy taawab sëriñ Momar Anta Saly, bokk ak Seexul Xadim sëriñ Momar Anta Saly, bokk na ci ñu fekk si woon. Moom itam guy gi ngay jàkkaarloo nii fi la dëkkoon. Mooy waajuru sëñ Mor Faati Touré Madina Ak soxna Faati Touré mi jur Alaaji Sëriñ Dia, ak soxna Mamboussa Touré mi jur soxna Xadim Mbàkke mi sëñ Saaliw yoroon, muy yaay sëñ Cheikh am sëñ Saaliw. Ñooñu bokk na ci ay njabootam, ak sëñ Mouhamadou Lamine Touré mi jur sama baay, mooy caatam. Moom itam waajuram bi ko yor, borom këram bi ko dencoon, sëñ Modou Faati lañ koy wax, fii lañ ko denc ci armeel yi. Ñooñu bokk na ci ñi fi fekk si woon. Ginnaaw bi itam waxtu yoor yoor la fi ñëwoon. Loolu tam siiw na lool, ndax mag ñu bare bari ci loolu lañ daje. Bi mu ñëwee, soxna Faati Anta defal ko fi teraanga yu am solo, bokk na ci li ñu jëfandikoo soow. Ñu ñëwee julli fi yoor yoor ñaari rakka.
Waaw kay, kon mu ngi noonu, sëriñ bi ñëw na Touré Ndula, waxtu yoor yoor la fa yegg si, julli fa ñaar rakka. Soxna Faati Anta muy jigéenam di magam jox ko fa am soow. Ñëwaat bi mu ñëwaat Xuru Mbàkke nag, daa ñëw, daa ànd ak nag autorisation tubaab yi. Waaye bii mu ñëwee Touré Ndula nag, xaaru fa autorisation bi. Moo tax bi nga xamee ne tubaab yi yëg nañ ne génn na, foofa lañ ko dabsee wàññi ko. Kon dikkub sëñ bi ci ñaari dëkk yooyu ñu ngi noonu. Vidéo bi ci tegu nag, ci leen di indil ñaari dëkk yi des, muy Ndulo nga xam ne moom ngay jot bala ngaa jot Touré Ndula, moom ngay jot, ak Sambe gi nga xam ne moom ngay mujj a jot teg ci Njaareem. Vidéo bi biñ ci teg kon ci ñaari dëkk yooyu la ñuy waxtaan dikkub sëñ bi foofa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.